Donc texte bi li muy indi mooy que ni officiellement Mali fekki na Burkina si li mu supprimer woon langue français biir seen biir réew. Nee na léegi langue français nekkul langue officielle bu Mali ak bu Burkina Faso. Ñoom daal ñooy gën a écarter français yi, ñoom moom Burkina ak Mali. Moom lay texte bi di wax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Si Yuusufa, ñu lay nuyu di la siyaar. En tout cas information bi day neex na lool, parce que jàpp naa ne Sénégal ñu si waroon a jiitu, donte sax suñ premier ministère bi waxoon na ko temps campagne, ne woon bu ñëwee dinañ fi jëlee anglais, dinañ fi jëlee français, dugal anglais. Loolu nag lu normal la, parce que xañ na langue nationale bi mën naa nekk langue locale, mais langue officielle bi moom mën nañ ko def anglais, parce que anglais mooy partout. Même France boo fa demee, disquette yi ak xale yu góor yi nanguutuñoo wax sax français si ñun France bi ñu doon léegi anglais la ñu tiitaroo. Te anglais foo dem si àdduna bi boo ko waxee ñu wuyu la, foo mën di dem partout. Mais bu doonee français moom daanaka boo génnee fii rek da ngay am problème. Gambie gi donc boo fa demee duñ xam loo wax. Waaw, nga dem Cap Vert noonu. Kon donc réew yi Afrique yi dañoo war a yeewu. Dafa am loo xam ne tardement la daal. Waaw, nga jàng ba àgg fenn fa dem beneen réew mel ni bépp buy doog di juddu. Wax dëgg Yàlla, loolu tardement mënu ko passé. Français moom amul benn njariñ. Moom Yàlla nattu na xañ na gannaaw olof gi may làkk daanaka français ak arabe moom laa xaw comprendre, mais français moom bokk na si langue yi ma gën a bañ, parce que français boppam ñoom laa contre, moo tax seen dara mënumaa neex.
Waaw, ku baax, noo ngi ziar ba lépp jàmm na ci ba lépp taw, alhamdulilah taarika. Waaw, nga yaakaar maanaam mënuñu woon di jàng maanaam jàng wolof rek boole ceeg anglais beeg français beeg arabe bi rek. Làkk moom jarul sonn quoi, jàng ko un an 2 ans rek mën see wax, mën see lijjanti ko. Mais bu fekkee wàlla xam-xam moom olof googu ci boppam la ñu mën a jël jàng ji, jéem koo jàng di ko jàng ci école yi, dégg nga. Waaw, boo ko defee nag xam-xam làkk bu nekk suñu xam-xam ñu jël ko traduire ko ci olof comme dëkk yëpp def. Noonu la Chine def, noonu la Amérique def, noonu la France def, noonu la Turquie def, noonu la Iran def. Waaw, loolu moom bor yaakaar naa aw ma xam-xam, waaye borom xam-xam yëpp nee nañ dëkk moom mënut a développé lu dul daa jàngee làkkam. Waaw, te looloo xellu sax làkk yi yëpp. Tey jii nii yow xaw ma yaa ngi Sénégal, xaw ma foo ne, waaye dëkk boo demoon làkk bu ñuy làkk boo fa defee un an 2 ans di nga ko làkk. Waaw, kon moom daanaka moom langue moom jàng ko ngir xam-xam rek, mais kantaane di ko jàng ba sori si yenn sori bu amee njëriñ it bariwul. Doctorat langue ah am na ñu am na njëriñ, waaye ëpp ci ñu amul leen njëriñ. Waaw, ndax duñu mën liggéey, duñu mën dara, wax kese.
Waaw, kilifa gi, maa ngi lay siyaar. Macha Allah, li nga wax dëgg la. Loolu laa wax, effectivement ñoo bokk lu ñu wax. Maanaam langue maternelle mooy wolof bi, mën nañ ko tuddee wolof parce que moom la ñuy làkk, mooy langue nationale boobu. Moom la ñu war a jël jiital ko, def ko première langue. Langue officielle nag boobu moom moo lay permettre foo dem si àdduna bi mën a wax ak ñoom, muy ñu def ko anglais bi. Ñaar làkk yu rek doy na, soxlul langue yu bëri sax, ñaar yu rek daanaka boo xasee man yi si des. Comme ni nga ko waxee, boo demee tey, boo demoon France wala nga dem beneen réew, 200 boo ko waxee, boo ko fa amee mën a làkk, mën koo làkk. Kon soxlul di ko di jàng di gën a satirer serveur xale yi di leen tardeel. Waaw, école yi mën na si jàngale olof ak anglais, lu rek doy na. Temps bi ñuy def si jàng dafa bëri, parce que 20 ans wala 25 ans nga def ko si jàng làkku jàmbur ak bind, tardement mënu ko passé. Boo xoolee, boo demee si ay Chine ak yeneen réew yi nga xam ne seen langue nationale mooy seen langue maternelle, daanaka ñoom 12 ans fekk na ñoom commencé nañ, wala 10 ans commencé nañ ñoom ñi di leen jàngal métier, di leen jàngal liggéey. Mais Sénégal il faut nga jàng ba am bac door di commencé jàng métier. Primaire ba bac langue dong ngay jàng, nooy bindee, nooy waxee.
Salaamaaleykum sëñ Babacar, maa ngi lay nuyu di ziar.
Waaw, sëñ Babacar, xam nga français yi ñoom, wax dëgg Yàlla, yàgg na ñuy nax suñuy maam ba léegi dañuy nax. Suñu sañoon du nu masa tolloog ñoom si xel, suñu sañoon du nu masa tolloog ñoom si développement si si réew. Ba tax na tey mën nañ wax ni booy jëflanteel, pour man ay États-Unis ak réew yu mag yooyu nga war a jëflanteel. Mais lu jëm si wàllu France moom, ku nekk xam na ni, comme ni ma ko waxee woon biig rek, France économie am dafa daanu. Koo xamante ni nag dafa nekk si diggante dund ak dem, nga dem pour di liggéey ak moom, yaakaar naa pour nga mën si suqali sa réew, yaakaar naa du doon lu yomb, du doon lu yomb. Ndaxte man ay jamono gaa doon naa wax ni France mi ngi ba léegi mi ngi am na relation ak Sénégal. Ay jamono doon naa ko jàll si wàllu ay information, ndaxte am na ñoo xamante ni am na information du nga gis. Donc dañ naan comme gouvernement bi génnee na seen base bi rek, amatuñu ñoom, amatuñu ak France ak ay relation. Mais ñun ñuy jot yenn information yi, xam nga yenn information yi di jëm si wàllu politique, du ma ko sax bëgg dugal, maanaam di jëm si wàllu Sénégal France wala Sénégal yéeg laa, moo tax du ma koy sawar dugal des fois. Mais daal mi ngi noonu, Sénégal pour mu dox daal, man naa man li ma gis, anglais bi moom mooy développement bi gën a gaaw, ndaxte anglais moom international la, foo mënta dem da ngay bokk. Anglais foo mënta dem da ngay bokk par rapport ak France nga xamante ni Afrique francophone yi la yem ak biir France, ak biir France. Moo tax daal anglais pour man daal anglais bi moom moo gën, ndaxte tey maanaam balaa ngay jàngale sa làkku réew dafay fekk maanaam nga am borom xam-xam yoo xamante ni maanaam loolu bu ta li tax gaa yi di ko teg mooy que pour booy gën a gaaw comprendre, ndax seen làkk bi nu nàmp boo leen si jàngal dañ si gën a gaaw a comprendre. Looloo tax ñu bëree di wax naan ay langue français, langue wolof la ñu war a teg, pas di def ay langue français ak yooyu. Waaye daal man li ma gis daal loolu la, français bi fekk Sénégal ñoo ngi si duñu mas a développé. Allo.
Am na ci yoo xam ne ñun dañuy far ñun, waaye ñun duñ, ñun ñuy def dara duñ ci bàyyi xel ko, day jékki-jékki rek ne ah diw dogal, président diw dogal na nangam, mais dogal boobu du yàgg, dafay jógee, bu fi jógee keneen ñëw dindi ko. Xam nga toog rek ne dogal naa nangam dafa yomb daal, mais keneen day ñëw dindi rek sànni wala ci àll ba. Loolu mooy problème bi. Problème bi dama bëgg lu dëgër, lu xam ne bu xasee ba dëgër di doomaat la, dara mënatu koo dindi, dara mënatu koo dindi. Xam nga am na ci yoo xam ne sax daanaka yorul sonn sax. Waaw, salaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi siyaare. Waaw, li ngeen wax dëgg la moom, kenn ku nekk da nga war a kii ci say làkk daal, say langue. Réew yëpp noonu la ñuy def, waaye lii Mali ak Burkina def, loolu lu dëgg la, lu baax la, lu am solo la. Da nga war a kii, mais loolu lu ñu waajal la quoi, lu ñu togg la, doo xëy xëy rek def ko. Li ma leen wax nii, xëy na am na ñoo xam ne, xam nga ki far dëgg dëgg dëgg, soo ko waxee am na ñoo xam ne boo ko waxee mu dugg ci bopp bi. Waaye Mali li mu def dëgg la, lu baax la, mais luñ ko war a togg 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 ko ne fii ak 5 at ci kanam bëgg dañ ko kii commencé koo waajal nag, tëgg ko tëgg bu mat bu leer nañ. Suñu ñëwee ba àgg ca, ba soppi yu baree bari, bu ñëwee ba àgg ca, ñu def référendum dugal ko ci constitution bi. Gis nga bu ñu ko deful, yàgg yàgg bu fi jógee kenn dañu dindiwaat. Loolu mooy problème bi, maanaam problème bi du def nañ nangam, mais da ngay def nangam, yow da nga fi jógee, keneen ñëw di ko sànni ko ci àll ba. Moo tax ma ne dañ koy togg ba dugal ko bopp ci seen bopp, ci nit ñi, xale yi dugg seen bopp, école yi ñu commencé jàng anglais, ñu nekk ci administration bi te kiiwuñu anglais, ñu commencé kii defal leen ay kii formation, ñu di ko togg, du togg ci seen bopp, togg ci seen xel yi, ñu gëm ko. Fii 5 at nga dem def référendum, voté ko, ñu ko ci constitution bi, kon day dëgër quoi. Waaye lii bu ñu ko defee tam ëllëg kenn ñu dindiwaat. Lu ma leen wax nag lu wér la nag.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Waa CSF Info, ñu ngi leen nuyu baax a baax, di leen siyaare.
Nuyu de biñ fekk ci bunt bi, waaye ñu ngi nuyu sëñ Youssou bu baax a baax, ñu ngi nuyu Babacar, di leen siyaare bu baax, waaye ñu ngi nuyu sëñ Cheikh Mbacké. Waaw, di ñëw rek, xam naa de li ngeen wax noonu ci affaire France moom, wax dëgg Yàlla sunu dañoo waroon, dañoo war, waaye ba léegi nag wàcc ñu moom mënu koo gaaw a def, ndax bari na fay entreprise yoo xam ne si ay français lañ ci, bari na ci yoo xam ne si tey jii fii maanaam pour ñu arrêté ko yaakaar naa du yomb ci ñoom. Li ci ëpp ñoo alislam aleykum salaam.
Ñoo ngi leen di ziar waa SM Info, Cheikh Seydina Youss. Man nag ñaar bu ne information la ma koy diglu woon nag ci yow ci page YouTube bi, ci laa koy teewloo lu ci ëpp ëpp ëpp. Moo tax daanaka may gëj a xaw a dugg ci groupe bi, waaye du ma ko benn, du ma ci raw. Yàgg yàgg suñu Cheikh bi ngeen ci def dara du ma ci raw. Ci YouTube bi laa koy bàyyee xel waxtu ne saa su ne. Waaw, langue de moom Cheikh Anta Diop bam ko waxee yàgg na, ak ba yenn borom xam-xam sax yu di Cheikh Anta ne réew moom du développé tànk mi ngi sukkandiku ci langue jàmbur. Il faut day sukkandiku ci ab langam doog a mën a am développement bu gaaw. Te loolu lu wér na, ndax muy Iran, muy Chine, muy Russie, muy Turquie ak yeneen ay Japon, ay Corée du Sud, yooyu yëpp nga seen ci seen langue, ba ci Inde gi nga seen li ñuy réaliser ci ay industrie, kenn xamu na toll li ñuy defar. Ku demoon ci YouTube nga bind Inde rek, da nga seen industrie yi nga xam te ñoom ñoo ko fabriqué seen bopp, fabriqué seen bopp, industrie yu yomb, yu yomb sax, yu yomb, yu mën a defar lu baree baree bare bari. Loolu lépp dara lu du doon sukkandiku seen langue rek. Waaye français moom lu Yàlla xam doy na rek. Li may wax naa français, jàngkat français buy fay bëriwut ci Sénégal gi, dañ koy fay rek, mu ko dee féetoo ñu ko fay rek. Waaye dem ba créer dara di fay, boo ko wañ Sénégal, boo ne benn doo gaaw na ñaar de, ko toujours dañ koy fay rek, ndax fay daal la féetoo moom di fay ko.
Waaw, ndax français yi maanaam boo dee xool entreprise yi fi ëpp ci Sénégal ñoom ci lañ bokk, ñoo ko yor, ñoo ko téye. Waaw, ñoo ko téye. Moo tax daanaka bu ñuy xool pour ñu arrêter relation, dana am loo xam ne si moom dañ ko dootul nangu ñoom kii Sénégal, suñ njiit yi. Waaye nekkul boo xam ne dañuy dagg relation ak suñ diggante France, ndax dagg suñ diggante relation France moom moo yaakaar naa ne mënut a nekkee noonu, mënut a gaawee noonu aussi. Xëy na base yi dina dem en même temps, ñi nga xam ne si mooy kii dañ dem, waaye nag li nga xam ne moom lañ seq ci wàllu koom, nga xam ne ay entreprise yu bari la yoo xam ne ay taxes yu dul jeex la ñuy fay. Yooyu tey boo leen jëlee woon fii, ñaata junniy doomu aadama ñooy toog duñu fayeeku? Day bari, ay 5000, ay mille personnes. Ay Sonatel, ay Orange a ngi fii, ay dëkk, ay kii yu bare, société yu bari yoo xam ne si ay français lañ ci ñu ngi fii. Am na ci yoo xam ne ñu ngi boori Ndar gii di bay ay ceeb ak yooyu. Am na ci yoo xam ne si ñu ngi fii def ay zircon bi ak bari na fi ay entreprise yoo xam ne si ñoom ñoo ko yor. Kon yaakaaruma ne dina yombee noonu pour ñu kii daal, waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, na ngeen def? Bàyyi na ci jàmm. Non, problème mu langue du lu ñuy xëy xëy rek def ko, lu ñuy xëy xëy dindi ko mënta nekk. Fi ne yow Sénégal par exemple, boo xëyoon ne dañuy dindi français def fi anglais, même wala dañuy dindi français def fi olof, est-ce que jàngalekati olof ñu mën ñu dégg olof ñu mën a jàngale fi ni nii mën nga koo am ci li nga soxla, nombre bi nga soxla? Mënta ne, mënta ne. Mënoo ci am nombre bi nga soxla ci ñu dégg olof, ñu mën a jàngale olof, mbindam olof ñu ko mën a liir. Boo doon xool taxaw fii mbedd mi, ku mën a liir mbindam olof, waxuma la di ko jàngale, waaye ku mën a liir dong mu normal, 100 nit yu la romb, juróom yi mënuñu, juróom yee koy man, wala du mat juróom sax ci ñu koy man. Loolu mënoo xëy xëy def ko. Boo doon jàngale anglais tey it ne da nga koy dugal tey ci langue ci école bi jàngale ko, mënoo am jàngalekati anglais ñu dégg anglais ñu mën a jàngale anglais ci réew mii ñu doy école yi, mënoo koo am. Loolu koy li ngay def mooy da ngay dugal langue yi nga soxla, boole ko langue bi fi nekk, ñu koy jàng. Ñii koy jàng, bu ñu demee ba mu doon mag ba des ci réew mi, ñoom dañuy mën a jot ci langue anglais bi facilement te duñu am problème. Waaw, da ngay dugal langue anglais bu baax mu saf sàpp ci école yi, xale yi di ko jàngale. Bu ñu fi defaatee 15 ans, 20 ans, fekk xale yooyu ko doon jàngale ñëpp màgg nañ, maîtriser nañ langue bi. Boobaa changer langue yi day yomb. Langue wolof bi noonu koy def, da nga koy dugal ci biir ñu koy jàngale, xale yi di ko jàng ba doon mag, di ko jàngale ba mu saf sàpp ci seen làmmañ, nga xam ne mën nañoo wax olof yi leer nañ. Fi nga xam ne nii boo fa doonul benn xale bu la mën a làkkal olof yu dëgër te doolewu ci baatu tubaab sax mën a ko am. Loolu mënagul a ne, loolu doo xëy xëy rek def ko de, lu ñuy togg lay doon. Waaw, mer gem bu baaxut ba mere gem bu daanaka da nga yokk jëli rek.
Mën na nekk nag loo xam ne moom leen rek lay mën a nekk, gagnant gagnant, maanaam 50-50. Waaye comme li ñu doon def ñun, daanaka dañu am, duñ ci am sax 20%, ay 10%, ay huit nangam pour cent, yooyu moo dutul gaaw am. Léegi moom da ngay mën ne 50-50, gagnant gagnant. Loolu moom mën naa nekk, ndax ñoom am na entreprise yoo xam ne xëy na daawuñu fay, waaye léegi yaakaar naa ne képp koo xam ne si entreprise nga nekk Sénégal, di nga fay taxe. Waaw, ci loolu moom lañ pertoon moom, wax dëgg Yàlla. Moo tax mais yaakaar naa am nañu yaakaar ne moom dina changer, incha Allah. Yàlla na Yàlla defal.
Waaw sëñ bi, ñu lay nuyu di la ziar. Non, li nga wax loolu moom, ku far ak ku farut xam ne mooy dëgg, mënut a nekk. Maanaam mi ngi mel ne rek sa monnaie nga xëy xëy ne da nga koy changé. Am na ñoo xam ne seen xaalis ma nga woon seen kër, am ñoo xam ne dañ koo dencoon seeni waxande, nga xëy xëy tey tey mënut a nekk. Il faut nga jox leen den benn délai. Langue tamit noonu la, nekkul loo xam ne mën nga xëy xëy nii rek ne da nga siy génn, mënut a nekk. Tey ma di donte def nañ officiellement, tey boo fa demoon tamit gëm naa ne seen bureau yi ak lépp lu ñu mën di def, administration bi yëpp jamono yi français lay dox. Mais xañ na officiellement bi rek mooy bis ni gis tey seen yitte dox nañ jëm si anglais. Man gëm naa ne lu lay tekki, parce que boo demee Rwanda, Belge avant seen xeex boobu noonu ba Paul Kagame ñëw bi mu changé langue officielle bi, diire na presque 20 ans jëm 25 ans. Nekkul loo xam ne lu nit mën a tëj, même boo ko bëggee mënut a nekk. Dafa am loo xam ne il faut nga préparer ko. Loolu moom dëgg la, loolu moom yaakaar naa ne ñëpp ànd nañ si ak yow.
Bu dee waa AES ñu bëgg nañ lu baax, bëgg nañu yóbbu seen réew mi ci kanam. Moo tax ban bëgg naa yu bari yu ñuy def, ñu koy togg maanaam ba mu dëgër, ba mu ñor. Su ko toggee ba mu ñor, boo ko yàkkee kenn du ci mën dara. Maanaam ciment ko def ci biton ba nga xam ne ëllëg si ñoom bu ñu dem bu jugee fi, loolu day continuer. Man loolu laa bëgg ñu koy doxalee. Xamoon boo toog rek ne man def dogal naa nangam mooy am ci réew mi. Xam nga loolu xëy na yow fii ngi fi nekk, loolu day continuer, mais da ngay calcul say doom ëllëg bu ñu fi ñu nekkee, génération bi ñëw. Loolu fokk, loolu lu ñuy togg la quoi. Loolu fokk ñu liggéey ko, teg ko ci xam-xam yu bari, ñu boole ko teg ko ci xam-xam, tëgg ko ba mu ñor, ñu yàkkal ko askan wi. Bu defee loolu day dëgër këcc. Yu ci baree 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 bare ñi ngi koy togg, xëy na ñoom ñu yàgg fi, waaye bu ñu fi jógee gars yi dañ koy dindi. Mën nañ koo dindi boog, astaghfirullah, mën nañ koo dindi, parce que tubaab yi boo gisee seen dëkk yi ni fi mu agsi fii, maanaam dañ koo toggoon bi yàgg di liggéey ba tey jii kenn mënut a ñëw changé ko. Siin tey doole ji mu am ak fi mu àgg, dafa tëye woon liggéey yàq ko, kenn mënut koo dindi. Riis yi noonu, yeneen dëkk yi noonu. Loolu mooy problème bi. Xam nga am na ci yoo xam ne dëgërul dëgërul quoi, man dëgërul quoi. France ñëpp ko contre, mais nag du tee nga liggéey ak moom. France du tee nga liggéey ak moom. Àdduna bi moo ko laaj. Du Russie ngi nii ak réew yu bari ci Union européenne duñ jaaroo taal, te pourtant ñi ngi liggéey ci suuf, ñi ngi jënd ko jaay. Pour sanction yi ñu tegoon Amérique ak yenn dëkk, am na ñoo xam duñ jaaroo taal, pourtant ñi ngi liggéey ci seen biir, dem leen ci jëkkalante di jaay ak jënd. Àdduna bi kenn ku nekk am na loo soxla sa morom. France ak luñ bon bon, maam yow génneel seen armée, génneel lépp ci ñoom. Léegi yow li ci des nag nga seq ak moom wàllu coopération, muy gañe ngay gañe, jeex na. Ne ko fii ngay yem, jeex na, surtout amul leneen, du la mënal dara. Waaw, man loolu laa gëm quoi. Ab réew boo koy yor, da ngay liggéey ak ñëpp, parce que yow sa li nga soxla rek mooy coopération. Réew yëpp, réew bu mën a ñëw ñëwal. Waaw, réew bu mën a ñëw ñëwal kay. Man nag loolu laa gëm, waaw, parce que àdduna bi moo ko laaj quoi.
Bon, xam nga réew yooyu ñuy wax yëpp naan dañ leen a coloniser woon, biñ leen bàyyee ñu dem ci seenu langue di ko làkk. Comme fi ne tey par exemple mën naa laa jox rek réew yi ma gën a jige, waxuma lay Vietnam, waxuma lay Cambodge, yeneen réew yi nga xam ne yëpp dañ leen coloniser woon. Mais yooyu bi leen di coloniser dafa fekk ñu am langue boo xam ne seen langue dañ ko dëgëroon, ñu dafa dëgëroon, ñu am nañ koy bindee.
Ñu koy bind di ko làkk, réew mi yépp dégg ko, di ko làkk di ko bind, wala li ëpp ci réew mi dégg ko bokk di ko làkk di ko bind. Waaw, lépp ci réew mi dégg ko, di ko làkk di ko bind. Mais noonu ndeysaan biñ ni colonisé, fekk na booba suñ mag ñiy bind sax, waaye ci langue arabe lañ doon bind, di ko def ay comboy. Loolu baax na, lu baax la, parce que man dama wax ne erreur bi ñu njëkk a def, suñu mag ñi njëkk a def, mooy ñu nangu Senghor di fi indiwaat, ñu ne créer ak langue bu bees, di ñuy judduwaat, ñu ne créer laat mbind mu bees, ñuy judduwaat. Dañoo war na booba opposé wu ci loolu, ne suñu langue arabe bii ñu doon bind ba nga xam ne sénégalais yi am na fi lu mat 40% yu koy bind, wala boog 30% yoo xam ne mën nañ koo bind, mooy nekk suñu làkk bi ñuy bindee olof, di ko jàngale wala di ko laale ci école yi di ko jàngale, au lieu que ñuy judduwaat di pexewaat beneen langue boo xam ne nii boo ko doon xool biñ ko commencé léegi matagul 60 ans. Senghor a ko fi créé. Alors Senghor déggutoon olof, wala boog moo ko accordé woon, déggul olof, wut ay quelques nitam yoo xam ne déppoo nañu moom ci politique, ñu andil ko langue bi, tegal ko ko, ñu di ko bindee noonu. Loolu mën naa ñàkk daal, parce que boo fekk na amoon nañ lu gàtt gàtt ay 30% wala lu ko ëpp yoo xam ne mën nañoo bind ci langue arabe bi ñuy comboñ ba léegi. Te langue boobu, boo demee Afghanistan moo fa nekk, boo demee Pakistan moo fa nekk, boo demee Inde, non, Pakistan ak Afghanistan, yooyu yëpp langue yooyu la ñuy làkk, mooy bind boobu nuroog arabe, ak même ba ci Iran langue boobu la ñuy bind, lettre boobu def ci seen i comboñ ba mu dëppoog seen ab langue. Te suñu mag ñi créé woon nañ ko ba am ko. Loolu moom la ñu wartoon a bàyyi di duggaat ci beneen alphabet boo xam ne nii di ko tuddee abajad daag yu kenn xamul yooyu. Loolu mooy li ñu gën a tardeel, te loolu pour ñu réparer ko day jëlaat temps bu yàgg yàgg yàgg, parce que réew yi ngeen di wax naan dañ leen di coloniser yëpp, dañ leen di coloniser, dañoo waroon seen ab langue, yor seen bind. Waaw, dañ leen a bàyyi rek ñu delluwaat ci lañ nekkoon. Ñun nag ñun dañoo bàyyi ñuy wër lu ñu def, lu ñu bindee. Bon, su ma nee sun mag ñi nag, mag ñëpp laa ci wax, même diine ji sax, mag ñi nga xam ne ñoo seqoon diine ji boobu amoon nañ doole yoo xam ne amoon nañu fi amoon doole ak expérience ak yeewute goo xam ne nii mën nañoo mën a opposé ci loolu. Bu ci opposé woon, àdduna bi fekk leen ci, réew mi fekk leen ci, dañ ci mën a génn, parce que booba ku mel ni sëñ Cheikh Mbacke ak Baye Niass ak El Hadj Abdou Aziz Sy, ñooñu amoon nañ, ak sëñ Cheikh Ahmad Tidiane bi sax booba, ñooñu ñëpp mën nañoo am ab pouvoir boo xam ne bu ñu opposé woon ci loolu rek, Senghor du ko mën a def. Waaw, mais bàyyi gi ñu bàyyi Senghor sensé waat di indiwaat beneen bind bu bees, mel ni dañoo judduwaat, loolu mooy suñ problème.
Waaw, sëñ bi mag bi, maa lay nuyu di la ziar. Non, France bi nu commencé anglais yàgg na. France bi nu commencé kii, comment dire, Sénégal ba ñu commencé di jàngale anglais yàgg na, yàgg na trop. Am na boo yoo xamante nii dañuy bàyyi, mais anglais dañ koy làkk nice. Boo gisee li tax man soowuma si wolof bi mooy que ni comme ni nga ko waxee, mais teewul ba léegi nii am na ñuy jàngale wolofal. Wolofal am na ñu koy jàngale. Man mën naa wax ne bi ma nekkee xale xale lañ daan jàngale wolofal, ba léegi nii am na ñu koy suivre. Xëy na nag man nga si bañ a bàyyi xel ak yooyu, mais wolofal ba léegi nii am na ñu koy jàng comme ni booy jàngee. Waaw. Aussi tamit léegi sax am na groupe WhatsApp yoo xamante ni ay groupe WhatsApp wolofal lay doon. Waaw, mais daal man li ma gis daal mooy que ne anglais moom moo gën. Comme anglais bi ñu ko commencé jàngale si Sénégal yàgg na, yàgg na. Pour Sénégal jaar si suqaliku, pour man lu yomb la, ndaxte international la, nekkul loo xamante ni France rek la lay am ak francophonie. Salaamaaleykum sëñ mag bi, maa lay nuyu bu baax a baax. Sëñ mag bi, amaana tey France seen entreprise yi ñoom la amal njariñ de, mais ñun amalul njariñ. Tey entreprise yu français yi fi nekk nii tey, boo woowoon waa Russie ñu lay liggéeyal comme France li mu fi nekk, duñ ko gëmee. Boo woowoon chinois yi ñu lay liggéeyal nga leen, amaana sax boo moytu ñoom ni ñuy fay mooy ëpp fuuf. Amaana ñoom chinois yi ak waa Russie, ndaxte ñoom France ni mu amee si ay entreprise, ñoom noonu la ñu amee seeni entreprise. Waaye salaam, amaana sax ñoom ñoo gën a efficace. Amaana Russie ak Chine ñoo gën a efficace foofu si wàllu liggéey yi France di liggéey fii. Waaw, te aussi tamit bu dee lu jëm si wàllu paiement, ñoom ñoo leen gën a man fay si secteur yëpp nag, ndaxte Boo gisee li tax ma ni ñoom la amal njariñ mooy que ni tey bu neexoon gouvernement bi, bépp entreprise France yi nekkoon fii, yi nekk biir Sénégal, ñëpp lay dàq. Te aussi lenn bëgg naa ngeen xam ko, ñu bëri nag bàyyiwuñ ci xel, mooy que ni France, bépp liggéey boo xamante ni mi ngi biir Sénégal gi, balaa si benn entreprise di am accès, moo xam muy chinois wala russe, France moom mooy njëkk a jël appel d'offre, moom lañ koy njëkk a jox. Bu fekkee ni bëggu ko, ñu koy soog a jox yeneen entreprise. Loolu dafa bokk ci francophonie. Boo gisee li tax Mali bi ne tag rek ñu génn francophonie, moo ko Nigéria, moo ko Niger ak Burkina, loolu la. Francophonie boo si xasee ba taxaw, maanaam boo si xasee ba bokk, yenn liggéey yi après premier appel d'offre yi, maanaam France lañ koy njëkk a jox. France bu ko neexul rek la koy jox keneen. Waaw, mais daal boo bëggee dégg dëgg dal dëgg dégg dëgg mooy que ni France ba léegi moom day continuer di dund ci biir Afrique, dafay continuer di dund suñu kaw. Waaw, am na loo xamante ni nag si dafay si zahir lay doon, am na loo xamante nag si baatin lay doon. Waaw, ndaxte am na yoo xamante ni ñoom ñi si kaw rek ñoo ko mën a xam, ñoom gouvernement bi ñoo ko mën a xam. Waaw, mais daal lu am ba am daal mooy que ni boo gisee li fi ma teg nag mooy que fi ma teg ni France, booy xool liggéeyu chinois yi wala liggéey Europe wala liggéey waa Russie ñoo gën a efficace, mooy que ni da ngay xool ci seen entreprise yi ak seen mbir yi ñuy defar, moo xam lu mu mënta doon ci àdduna bi, ñu koy yittewoo ci wàllu avancement, Russie moo ci raw France, aussi tamit chinois yi ñoo ci raw France. Waaw, boo gisee boobu ba léegi France geetaru rek ni du bàyyi, c'est parce que Afrique daf ko amal njariñ moo tax. Waaw, mais nag mi ngi noonu daal. Français yi du ñu nekk mukk fu nu amul njariñ, lu leen amul njariñ dañ koy teg na le. Boo gisee boobu ba léegi mu jaral leen ñuy financer jihadistes yi ñuy nekk ci kaw Mali ak Burkina ak Niger, ndax dañuy bañ tey bu ñu réussir ba seen réew yi àgg fenn fi, réew yi la nekk ak ñoom actuellement ni ñoom ñëpp, ñoom tamit ñooy taxaw ni dañuy tàqalikoo ak ñoom. Léegi nag ñoom loolu lañuy bañ, moo tax ñuy ñàkk moo tax ñu xañ jàmm waa AES. Loo tax ñu leen di xañ jàmm, bëgguñu ñu am jàmm mukk, ndaxte bëgguñu ñu réussir ba ñeneen di roy ci ñoom.
Salaamaaleykum sëñ Youssou, na nga def? Mbaa yaa ngi ci jàmm? Alhamdulilah. Waaw, loolu nga wax dëgg la quoi. Am na ñu fiy jàng wolof, am ñu fiy jàngale anglais, mais anglais xam nga léegi lañ commencé di ko rek di ko jàngale ci primaire yi at yu mujj yi rek. Mais tey boo ci bëggoon ay jàngalekat yu doy fi ne nii ci réew mi, Thiès gi dong dong dong, daanaka li Sénégal yor ci jàngalekat yi wolof yëpp yëpp, école yi Thiès yi dong doyu leen. École yi nekk biir Thiès gi dong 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 le Sénégal yor ci ñu mën a jàngale wolof, mën ko bind bindin wu leer, lépp boo leen dajale woon doyut sax Thiès gi, doyul Thiès. Loolooy problème bi. Xam nga il faut que pour nga mën a def formation, dajale ay jàngalekat, mën a dajale réew mi yëpp ci ñuy jàngale, mën a jàngale olof, jàng mën a jàngale anglais, loolu moo jafe, loolu moo yombul. Mais am na fi ñuy jàngale olof moom, xam naa ko bien sûr, parce que man olof loo ci bind mën naa koo lire te dama koo jàng. Waaw, anglais moom xañ na jànguma ko moom, waaye olof moom loo ci bind mën naa koo lire te dama koo jàng. Am na fi ñu koy jàngale fii, waaye boo xoolee comme li ma wax noonu rek, maanaam arrière gi ñu arrière waat, ñu judduwaat ci mbindam wolof, loolu moo nu tardeel ba nga xam ne nii fi ne boo doon wër sénégalais yi ko mën a bind, nga bëgg ci lu mat jàngalekat yu mat sëkk ñu mën a bind olof yu leer, Cees gi sax mënoo koo dajal, mënoo koo amal jàngalekat yu ko doy. Biir Cees gi rek li fi ne ci école mënoo koo amal jàngalekat yu ko doy. Loolu laay waxee quoi, il faut que muy doon lu ñu togg loo xam ne dañ koy togg lu yàgg mu doog a mën a ne.
Waaw, c'est Moustapha, maanaam man maanaam waxuma comme olof dañ ko war a jël nii, maanaam da jëli fi français bi indi fi wolof bi. Non, non, man li ma gis comme langue, maanaam anglais, man anglais laa gis que ni moom lañ war a jël actuellement nii di si parap ba balaa ñuy mën a am lu doy pour di am lu nu mën a kii sunu kii bi, Maanaam sunu làkk loo xamante ni dinañ si mën a liggéey ak yooyu quoi. Mais maanaam tey am na fi ay professeur anglais, am na ñoo xamante ni mën nañ wax ni fort nañ si anglais et tout, mais par rapport ak wolof bi, wolof bi moom, pour maanaam jële fii français bi indi wolof bi saa si, loolu moom dafay nekk lu difficile lay doon, lu difficile lay doon. Mais amaana sax maanaam lu jëm si wàllu xam-xam, pour man yenn kii, maanaam comme nga li ngay lire pour am xam-xam, pour man yenn borom xam-xamu anglais yi en général ñoom ñooy gën a yomb, maanaam ñoom ñooy gën a fort si wàllu xam-xam ak yooyu, ak si lu jëm si wàllu liggéey ak et tout. Comme laay wax quoi. Mais français bi moom mënoo jékki-jékki jëlee ko fi naa da ngay indi wolof, ndaxte wolof moom mooy loolu, yaatoogul yenn yaatu yi. Mais français bii nga xamante ni ñoom dañu ko imposer, boo gisee réew yu bëree ñoom ñuy daw, maanaam ñuy jël seen langue bopp, ndaxte ñoom dañuy bañ perte seen culture. Seen culture la ñuy bañ a perte, maanaam seen aada ak seen cosaan ak seen colu ñu maam ak yooyu. Tey français bi ni mu ñëwee si Sénégal ni mën nañ wax ni dëkk francophone yu bëri sax laay wax, booy xool ñoom ñëpp de, boo leen gisee da nga naan ay tubaab yi ñuul lañu. Booy xool dëkk francophone yu bëri, Sénégal moo si tane. Te aussi boo gisee sunu doom yi, le fait que ñuy bëgg a mel ni France, c'est parce que li ñuy jàng français bi ñuy jàng moom moo tax. Léegi boo gisee Russie, ñoom ay Russie ak ay Chinois, le fait que ñuy jàng seen langue bopp aussi tamit, boo li tax ñu jàng seen langue bopp mooy bokk mooy que ni dañuy bañ fàtt seen culture aussi tamit, civilisation bi nekk ci ñoom mu bañ a dañ. Waaw, ndaxte booy xool Poutine, bare na lim koy wax ni ñoom occidentaux yi lim ni ji lim ni jéemloo mënuñu ko, ndaxte du sunu civilisation. Léegi français yi ñoom, la fait que ñu indi fi seen njàngale mi, du dara lu dul bëgg a yàq sunuy jikko. Te yàq sunuy jikko nag si sunuy doom yi lañ koy commencé. Waaw, maanaam lu xasa romb daal danaan jàll na, kooku moom jàll na, mais fi ñuy commencé ñoom seen liggéey mooy xale yi. Xale yi la ñuy détourner seen bopp yi pour jéem a dugal seen culture seen bopp yi. Boo gisee affaire góor jigéen yi yëpp, si école yi lañ la njëkk a jaare, école yi lañ njëkk a jaar pour di fa jàngale affaire góor jigéen, ndaxte jàngale wuñ ko si public bi nii rek. Waaw, loolu moo tax looloo tax njàngale français bi nekk lu dangereux ci sunu population bi. Loo tax mu nekk lu dangereux, te fekkee ne arrêté wul, mën nañ wax ni jikko yi xale yi dafay gën a yàqu. Jikko yi, malgré que yàqu na nii, mais dafay gën a yàqu. Civilisation bi, si sunu civilisation dañ koy mujj a perte complètement. Li ñuy gis rek mooy que ni civilisation tubaab yeeg yooyu, te loolu dafa nekk loo xamante ni daal nekkul lu baax. Waaw, ndaxte léegi da ngay xool en général boo génnee, amul kenn koo xamante ni si man laa ko njëkk a commencé manoo wax, maanaam nga wax rek dugal baatu wolof bu xóot, lu jafe lay doon, mais nga wax dugal baatu français mooy gën a yomba nga wax dugal baatu wolof bu xóot. Te loolu dañu commencé di perte suñu civilisation, moo tax loolu moom moo ko waral. Moo tax bu fekkee ni njàng français bi arrêté wul daal, civilisation wolof wala civilisation sénégalais yi lu ñuy perte la complètement.
Waaw, si Youssoufa, xam nga boo xasee wax France rek wax nga lépp, soxlaatul sax di expliquer. Gis nga France ñi mu colonisé ak ñi anglais colonisé, boo leen xoolee rek xam ne France baaxul guddi, baaxul bëccëg. Ay 10% daanaka si francophonie nga koy dégg. France bu lay colonisé, da lay colonisé ba colonisé la psychologiquement, ba yow da ngay xeeb sa bopp, ni ngay soloo, ni ngay waxee, ni ngay doxee. France boo xoolee, xool imaginer tey réew yi nga xam ne anglais ñoo leen colonisé, seeni col, seeni aada ak seen cosaan ba léegi ñu ko gaar, mais France sa lépp lay taayee, day dem ba yow léppam la lay jox, culture am ak léppam. Boo gisee jafe-jafe yi ñu doon wax démb, xam barki démb maa ngi koy dégg sa information yi ngay wax comme problème mu, waaw, ça va, alhamdulilah, problème moyen bi ngay wax, problème mu économie bi ñu commencé daanu, affaire yu noonu. Li ko waral mooy Afrique gi ñu leen génnee.
Parce que lépp Afrique lañ ko daan jëlee, parce que moom bu nekkee troisième pays produire en or dans le monde entier, li ko waral mooy te moom amul or, amul gaz, amul pétrole, amul dara.
Te beneen bis la mooy que ni gis nga Burkina, ñoom bi ñu génnee ci làkku officiel bu France, bi ñu si génnee, dañu lu jëm si seen solu magistrat yi sax dañ ko changé. Solu yi seen magistrat yi solu dañ ko changé, seen élèves yi solu yi ñuy solu dañ koy changé. Aussi tamit ñoom seen ministères yi aussi tamit colo yu bëri dañ ko changé. Pour wax la, maanaam làkk français dafa nekk loo xamante nii daal dafay jouer bu baax si wàllu yaru xale yi. Moo tax ñoom Burkina loolu ñoo ngi si jouer lu bëree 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 pour ndaxte dëgg la, maanaam ay parents ñoom ñooy yar xale, mais léegi mën nañ wax ne xale yi léegi 99% yi presque ñoo ngi ci école yi, ñu si bëri boog ñoo ngi ci école yi. Maanaam fa la ñuy ëpp li ñuy passé seen temps bu dul weekend bi. Loolu moo tax gouvernement dugal yar si école yi. Loolu lu jaadu la, te loolu yëpp ñoo ngi koy commencé si donc col yi ñuy solu ak jàngale yi ñu leen di jàngale, ñu bañ leen ñu xam lu nu war a jàng ak lu nu warul jàng. Waaw, ndaxte le fait que Sénégal gi rek ay jamono yële passé am na benn wàllu examen bu nu dugaloon boo xamante ni dafa laaloon lu jëm si wàllu mbiru góor jigéen ñi, bare woon na coow Sénégal gi. Te réew yii di Hongrie, malgré que ay chrétiens yi bare nañ fi et tout, ñoom loolu dañ ko interdit seen réew, ñoo Hongrie. Ne maanaam lépp loo xamante ni dafa jëm si wàllu promouvoir xale yi pour ñu leen di dugal si wàllu góor jigéen, dañ leen koy interdit. Te actuellement ni ñoom occidentaux yi ñoom loolu lañu bëgg, dugal seeni civilisation si Afrique. Loolu lañ bëgg, ndaxte booy xool Chine ak Russie, li tax ñu bokk bëgg-bëgg, ñoom seen civilisation dañu wax ne carrément kenn du leen ko yàqal. Ñoom lu jëm si wàllu góor jigéen waxuñu si dara. Chine, malgré que ay yéeféer lañu, mais lu jëm si wàllu góor jigéen moom waxuñu si dara. Même Russie tamit la même chose. Te ñoom étude yi ñuy étude, jàngale bi ñuy jàngale xale yi nii, comme ni ma ko waxee sànq rek, si la ñuy préparé woo lu bëree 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 si wàllu ëllëgu xale yi. Waaleykum salaam.
Parce que boo xoolee uranium bi ñu daan jëlee Niger rek, xool li ñu si daan gañ si xaalis, buñ ko jëndee 10 dërëm dem jaay ko réew yu mag yi, jaay leen ko kilo 100 000 francs. Noonu lañ koy defee si suñ phosphate bi nekk fii ak yeneen yu bëree bëri yoo xam ne France da ko daan jëlee Afrique fii, di ko jëndee ay 15 francs, 20 francs, su demee jaayee ko daanaka ay 100 000 francs par kilo. Léegi nag loolu boo ko ñàkkee, il faut sa économie daanu. Waxuma la économie bi daanu, mais France boppam fa mu jëm dafa nar a daanu daanu koo xam ne Maroc sax koy tane, parce que France amul benn ressource si suufam, te ay nitam dañoo tayal, ay màggal la yor, nangu ñoo liggéey. Yàlla nag may na leen xel, moo tax lépp lu ñu mën a def pour ay Mali yii nii, pour ñu fexe ba daa leen nguur ga tegaat fi ku leen fa nekkal, danañ ko def. Loolu moo war jihadiste bi guddeeg bëccëg.
Salaamaaleykum sëñ Babacar, maa lay nuyu baax a baax di ziar. Ah, sëñ Babacar, France moom, France àdduna day yéex mu yàgg rek, waaye si daanu la jëm de. Ndaxte moom dundam yëpp si Afrique la ko wóolu, dundam yëpp si Afrique la ko yaakaare. Tey bu fekkee ni nag Afrique dañ ko wan ginnaaw, loolu toroxtaange la si France. Ndaxte actuellement nii dem na ba ñu commencé ñu indi benn loi boo xamante ni dañ ni képp ku yenn entreprise yi pour nga liggéey fa, pour il fallait que nga nekk français si pap Maanaam nga nekk français si papa ak si yaay. Mais comme nga nekk immigré ba pare di liggéey si yenn sociétés yi sax, léegi dootu ko nangooti. Pour wax la, te ñoom seen koom-koom lu si bëri si Afrique yi lañ koy jëlee. Maanaam ñun ñoo leen teg nit, mais ñoom teguñu seen bopp, teguñu africain yi comme nit quoi. Waaw, ndaxte tey Sénégal, tey Afrique yi, yenn sociétés yu mag yu bëri ñoom ñoo si nekk, te waxuñu leen ni leen waru du ñu waru leen si liggéey, te ñoom loolu ñoo ngi ko dogal seen réew yi. Moo tax Burkina, waa AES sax laay wax, Yàlla na leen Yàlla sàmm, waaye ñoo gars yi ñoo ngi leen di pexeel saa su ne, mi ngi leen di ñoo ngi leen di pexeel saa su ne. Boobu ba léegi ñoo ngi leen di pexeel, waaye daal Yàlla na Yàlla sàmm. Ndax ñoom bu nu ndaxte ak lu mu metti metti, lu mu metti metti metti, mësu leen dégg réew mi ñu ni Russie moo ko trahir. Mosoo ko dégg réew mi Russie moo ko trahir. Non, non, malgré que français yi dinañ diaboliser gars yi, am na yenn offre yoo sax yoo xamante ni sax dañuy teg, dañ koy teg pour Russie bàyyi leen ak yenn pays ñu nangu kaak yooyu. Mais Russie li mu yàgg di teg mooy que ni li réew Afrique yi nu jotoo collaboré wu di liggéey ak ñoom, duñ leen mës a wan ginnaaw. Ndaxte loolu bu ñoom buñ ko defee, ñoom waa Russie dafay jouer seen ëllëg. Kon bu boobaa kenn dootu leen wóolooti. Moo tax ak offre bu leen gars yi tegal du tax ñu dellu ginnaaw. Boo gisee yenn waxtaan yi américain di leen woo ak yëpp, lool kay du dara du loolu. Waaw, di leen tegal yenn offre yi pour ñu bàyyi ñu nangu yenn réew, moo xam yenn seen yenn alliés yi. Ndax ku nekk xam na ni Centre Afrique actuellement nii presque jihadisé jeex na. Mali, Burkina, Niger, doole ji nu am ni si wàllu militairement ak di leen former ak yi, ñoom daawuñu ko, français yi daawuñu ko defal waa Mali. Te actuellement nii yooyu yëpp ñoo ngi koy am. Te ñoom aussi dañ leen di jàppale, lu nu amul dañ lay boole ku ko am, nga koo xamante ni am na expérience si côté boobu, dañ lay booleeg moom nga liggéey ak ñoom. Pour wax la, waaw, man daal France daal ñoo ngi noonu rek, day yàq say jikko, day yàq sa jikkoy réew, yóbbu sa koom-koom, duñ la amal benn njëriñ.
Waaw, France boobu loolu ngeen wax, France day daanu moom, loolu moom lu wóor la. Te France dafa am lu ci nekk loo xam ne nii ñu bari xamuñu ko, mooy France étranger yi ñoo nangoo jàng fi mu ne nii. Loolooy problème mu France. Docteur yeeg avocat yeeg borom xam-xam yépp, foo dem daanaka nit ñu étranger la ñuy doon. Mën nañoo nekk ay algérien wala d'origine tunisien, Maroc, africain yu ñuul yi comme nun, wala ñu nekk pays de l'Est yi nga xam ne nii ay Bulgarie, Hongrie. Mais français yi dëgg pire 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 nii dañoo nanguwul a jàng, loolooy seen problème. Moo tax réew ma damaa ragal ne man ci loxoy étranger lay jëm. Xoolal sax seen kii bi sax, Nicolas Sarkozy, yaakaar naa moom nekkul d'origine français, nekkul d'origine français. Day mujj réew ma, man dama ragal ne ci loxoy nit ñu ñuul ñi, nit ci étranger lay mujj daal, pas nit ñu ñuul ñi mais étranger lay doon. Loolu ñoom seen bopp sax dañ koy calculer, dañ ko calculer parce que français yi boo xoolee juruñu, yokkuñu ni ñu war a yokkee d'origine français yi. Africain yeeg yeneen étranger yi ñooy jur, ñooy gën a yokk seen population bi. Dañuy dem ba day génn ci seeni loxo. Loolu ñoom lu ñu xam la, comme ni seen équipe nationale bi baree ay nit ñu ñuul nii, ni la seen réew mi lépp baree ni ñuul. Parce que aéroport France fi ne ba fa wàccoon nii, même boo déggul tubaab, boo toogee tuuti di nga gis ku la wax olof, koo xam ne ci biir aéroport bi lay liggéey, ku la wax olof yi set wicc da nga koy am, koo xam ne ci biir aéroport bi lay liggéey. Waaw, mën naa nekk sax nit ku weex, waaw.
Salaamaaleykum wa rahmatullah waa CMM. France kay sëñ Youssou daan na ba pare. Balla Nguer la, Balla Nguer. Waaw, sant rek mooy Balla Nguer, Balla Nguer la waaw. Waaye France kay dem na ba pare. France moo wax dëgg Yàlla dem na ba pare. Ndax xam naa ñii seen profession bi yii ñuy def nii bu ñu pàggee, yaakaar na dama bëri yoo xam ne lu ñu daan jëndee ay zircon bi, ay phosphate bi nga xam ne ay kii bi 30 000, 30 000 francs, léegi ñu koy ay 85 000. Burkina ak Mali yëpp ay 85 000 lañ koy jaayee léegi par tonne, par kii bi. Léegi bu njëkk ñaata lañ ko doon amee? Français ñu ngi ko doon jëlee 30 000 francs.
Lañ wax ñoom. Waaw, léegi Sénégal kon ñaata la? Sénégal boo demee jëndee wuñ ko sax lu mat 20 000 francs, ndax ñoom dañoo demoon ba nga xam ne fii ñoom dañuy bëgg tubaab bi di leen jox suukar ak ceeb ak diwlin rek ñuy lekk, di lubal xaalis jàmbur yi. Léegi ñoom ñuy dund. Njiit yi kay ñoo doxut meetar rek. Waaw, waaye xam naa ne moom mi ngi noonu. Daanaka boo dee xool jamono ji, jamono ci bopp moo tourné, jamono ji boppam moo changé. Moo tax léegi daanaka ci bëree bëri dana dañ, dana soppeeku. Waaw, sëñ Moustapha, ñu ngi lay nuyu yow tam bu baax a baax. Ñu ngi lay nuyu, di nuyu Issa Sow, ñu ngi koy nuyu bu baax. Babacar, sëñ Babacar Mbaye, ñu ngi lay ziar bu baax, di nuyu waa kër gi yëpp rek, di leen ziare bu baax. Sëñ Youssou, ñu ngi lay ziare. Waaye daal adduna bi daal mi ngi noonu. Ñu ñaan Yàlla rek, Yàlla joxal ñu njiit yu dëgër rek. Waaw, njiit yu dëgër daal bu ñu ko amee ci ñeme, bu yàggee yaakaar naa yu bëri dina soppeeku ci, yaakaar naa changement dina am ci réew mi. Lu ne fi am, lépp fi am. Am na ay liggéeykat normal yoo xam ne ay liggéeykat, ah, ba pare am koom mi nekk ci suuf si du jeex du xaaj, ñuy tibb di yenn du yóbbu. Bu ñu amee ñu ko mën a gérer, nu ñuy def? Wax dëgg Yàlla dañ mel ne yeneen réew yi. Yàlla ñu fekk nag ñu nekk ci yoon rek, ci bàyyi làngu jàmbur yi rek, ci nekk ci ñu làng, man cee jàng, man cee bind, man cee def lépp. Loolu daang mooy jàmm ji. Ñu ko defee daal, ñi ko dëgg, réew yi ko def yëpp avancé nañ daal, dem leen seen yoon.